Ah, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay ziar bu baax ci laaj bi nga ñuy laaj. Laaj bi tamit ñun dañ la ciy wax liñ ci jot a xam rek. Mënuñu wax lépp nag, parce que li ci am ñun bu ñu xamee tamit duñ ñemee wax, ndax dëkk dem na ba fi mu toll nii pour ñu ñemee wax day xaw a jafe, parce que même laaj bi nga may laaj nii damay xaw a ragal, du ma ñemee wax. Mais man yàgg naa ci transport, yàgg boo xamante ne si 34 at, 34 at maa ngi koy dawal ci dëkk bi. Kon transport xam naa ko bu baax. Mais yi ci ëpp, boo ko seetee ba seet ko, ci transporteur yi ci lañ bokk, parce que boo ko seetee ba seet ko sax da nga naan état bi da cee ànd, parce que chauffeur, yow xoolal chauffeur nga jox ko oto di ko fay weer 50 000 francs, te mu yor njaboot. Yow 50 000 francs yi nga koy fay, mais fay yorul kër. Yow boo jëlee nit di ko fay 25 000, ñaataa ca des 25 000? Mais sa njaboot ya nga yor, mais yow ndax ñooñu bu école ubbee da nga leen jëndal carnet, cahier? Doo leen jëndal dara. Ba tax na fi mu toll nii, bon, événement màggal tamit day am transporteur yoo xam ne dañuy jël oto jox chauffeur frais de voyage, mais chauffeur ba bu demee ba egg wàccee client yi war a dawalaat ñëw, bu ñëwee jëlaat luyaas delluwaat Touba, ndax moom dana am dërëm bu mu def ci poosam? Parce que borom oto bi day encaissé xaalisam jox ko frais de voyage. Am na ci ñoo xam ne dañuy jël ne boo demee dañuy jël caabi oto bi jox ko location bi nga yóbbu. Léegi bu départ jotee mu jëlaat ko andi. Léegi nag chauffeur bu fekkee ne moom itamit am na système boo xam ne mën na koo def, bu yebee location dem ba Touba, bu eggee bu retourné war a dawalaat oto pour jël si luyaas. Mais xam nga nan lay def? Pourtant mën naa ñëw ba Khombole wala Bambey, mu tourné fa yëpp fa téeméer téeméer, delluwaat Touba, xam nga, pour mën a am lu mu def ci poosam soo ko ñëw jël si location, parce que su ko deful du am dara. Loolu lépp dafa day am, day indi accident. Bon, chauffeur yi tamit bu fekkee ne dañoo dem dawal dem ba Touba, xam nga location dem nga bu egg nga gaare, boo paree war a amaat beneen location boo war a indiwaat. Mais su fekkee borom oto ba daa toog di la laaj foo toll, foo toll, du sotti. Location chauffeur da cee war a mën a am dara gis ci boppam. Mooy tax bu yebee dem, bu demee lu mu ci am mu def ko ci poosam, mën a toog fa ci ay soxlaam, tëdd nelaw, bu départ jotee mu dem. Mais boo yorul dara, yow sa waa kër war a dem màggali, yow amoo paas boo leen jox pour ñu dem, ndax da nga mën a dem toog di am leen looy da ngay xool toujours rek nooy amee dara pour mën a génn ci action boobu. Loolu lépp bokk na ci lii indi accident. Non, chauffeur yi, gars yi dañuy jóg ne nu ñu koy waxee ñii daan dañoo réew dañoo, mais déedéet, chauffeur réewut de. Chauffeur li mu yan, li ñu ko yen la attanut, parce que yow bu ñu la laajee versement amoo ko. Yow événement versement yi day yokku. Boo doon verser 15 000 francs, boo demee da nga verser lu ëpp loolu, te boo ko verser lu ëpp loolu, boo dikkee borom oto bi nangu oto bi. Xam nga loolu état laaju ko. Te puis chauffeur, lan moo tax chauffeur kenn mënu ko embaucher? Yow chauffeur bu yoree oto bii di liggéey tey, bu toogee weer wala 2 weer oto bi dawul, kenn du ko fay de, day toog. Te puis transporteur am na ci ñoo xam ne bu ñu bëggee dàq chauffeur bu fa yàggee, xam nga nu ñuy def? Oto bi day panne, duñ ko dépanner. Léegi bu ko defee chauffeur bi, yow borom kër nga, da ngaa war a dem siiru sa xarit pour mën a am dépense. Xam nga nu ñuy def? Gaare oto bi, yow nga dem siiru ji, ñu gis nga liggéey nga, ñu jël oto ba defar ko jox ko keneen. Boo ko demee moom ci yoon, xam nga lu ñuy wax? Abandon de poste. Dama ko jox sama oto mu gaare ko fa dem dawale beneen oto. Yow chauffeur doo jël avocat, doo jël kii juge, doo ko jël parce que amoo loo ko jëlee. Yow oto bi daa panne, lan moo tax bi mu paane du da nga daan liggéey di verser? Lu tax bi mu paane duñ ko dépanner ci xaalis bi nga joxe? Lu tax mu gaare ko ba nga dem dawali beneen oto bu wut loo yóbbu sa kër, ñu defar oto ba jox ko keneen, nga dem ak moom ci yoon, ñu ne la abandon de poste? Loolu lañ lay wax, wax ji jeex.
Loolu yëpp, est-ce que war na mën a tax peut-être salaire, comme ni nga ko waxee si dafa bariwul ak yooyu noonu, war na mën a tax booy dawal pour lan wut loo am ngay précipité ba tout le temps ngay indi ay choc yoo xamante ni ñu ci bari dañ ci ñàkk seen bakkan, seen yoon du ci nekk?
Non, mbirum accident moom mbirum Yàlla la, parce que événement bu jotee doomu aadama ñiy jóg dafa bëri, jinne day dox, lu ne day dox. Yaa ngi dégg? Man bërki dem ab soog bii ma dal nii avant moo am, man li ma gis ma man rek maa ko gis. Fii laa jógee di dem jam ñaajo, damay daw ba mu yàgg, xale ki ma yóbbaale toog ci kanam, benn muus moo génne ci ginnaaw oto bi, ñëw dox sama diggante siège bi ak frein à main bi, wàcc sama kanam. Te maa ngi dawal de, ma taxaw fas ki ma waroon yóbbaale mi ngi doon wàcc sortie neuf. Léegi mu ne waa lii lan la? Ma ne ko non, lii de du dara, xam naa muus fi ma gaaroon la dugg ci oto bi. Pour dalal xelam, man du ma ragal, tiituma ci. Ma xool après bi ma droité ba mu jekk, Muus mi jaar fi mu jaaroon, daal di wàcc dem ci ginnaaw. Maa ngi koy fëgg sax pour bëgg mu wàcc, moom moo wàccal boppam dugg ci biir péage. Te pourtant bëccëgu ndara kàmm la, mais kooku su ma tiitoon baa ma ragal, xam nga leneen xaj na fa. Loolu lépp day indi accident, parce que événement bu jógee ku nekk day dem. Yàgg ngaa dégg chauffeur mu dem ba mu yàgg mu ne ah gisatuma, am na lu ne ca kanam, moom moo ko gis mais yow gisoo ko. Te chauffeur li muy gis toujours client du ko gis, apprenti ba sax la muy gis client mënu ko gis. Yàlla moo ñu mën a dimbali ba ñu mën a egg ci li ñu egg, mais mbir moom bu amee nañu jàppalaa rek, ñu jéem a xool beneen solution bu dul di jéem a jël mbir mi yëpp teg ko chauffeur yi. Mais chauffeur nga, sa permis rek nga am. Transporteur bi daa tëdd këram, bu ñuy wax naan tëdd muy dox, mais ñoom la. Yaa ngi joxe sa oto, yow na chauffeur bay dafa am versement xamoo ko, te yow sa versement da nga ko koy laaj, su perdalee nga tiire ko 50 000, boo ci tiiree ñaari weer, ñaari versement bu ne 10 000, ñaataa cee des? Bu bëggee fay location ndax dana ko am? Kooku boo tëddee doo nelaw. Lii mooy problème bi. Tey Dakar Dem Dikk yi, maa ngi dégg ñuy wax problème mu biis yi war a dem Touba, mais pourtant biis yi Dakar Dem Dikk yi bu njëkk, siège yi ñuy wax naan dañ ciy toog, ñoom dañ koy def. Da nga daan gis siège biis bu dem ba Touba, bu client yi wàccee ñu jël ay siège teg fa, ci lañ daan toog, parce que siège yi bëriwul. Te biis la bi tat biis yi dem ci àll bi, biis yi ku ne am na place. Biñ dindee Versailles yi teewul da ngay ñëw yéeg normal, amul ay siège. C'est que nag ñëpp mënuñu yem, ñi baax a ngi baax, ñi bon a ngi bon. Àdduna moom li fi nekk nañ yemale ñëpp, ñu jéem a xool ban solution la ñuy def, jéem a jàppale chauffeur yi, ñu embauché leen ba dootuñu am problème. Bu ko defee kenn ku ne boo tëddee mën a nelaw, parce que xel xel rek la mën a doon. Munoo dawal sa xel mën a jël lu nekk. Yow boo dee dawal lu ne sa xel ne yaa ngi xalaat dépense. Man gaare naa sama oto ba pare ñëw xool, xamatuma fan laa ko gaare woon. Ban problème moo andi loolu? Xam nga ni ngay dawalee sax di am problème mu xam-xam pour xam dara wala ngay xool dara, mais noonu lay jaxasee xel yi. Nit yenn saa da ngay gis nit muy dox nga klaxonné ko mu daw, te pourtant dara jotu ko. Dëkk bi fi mu toll nii boo xoolee da ngay gis ku sañse ba rafet, mais du nit, parce que xam nga lu nit mi ngi dox mais nekku fa. Yow boo ko jubee klaxonné ko mu daw. Yenn saa yi da ngay jub nit dox ndànk nga bañ koo klaxonné ndax bañ koo tiital, mais nit la. Mais lan moo yóbbu xelam? Dëkk bi toll na foo xamante ne si métti na métti koo xam ne nañ muñ rek di jàppalante, dimbalante. Mais chauffeur yi moom li ñuy yàq chauffeur yi, wax dëgg Yàlla xaw ma lan moo tax. Te pourtant chauffeur ndeyam ak baayam rek ko bëgg. Te pourtant man sama oto, man li may yóbbaale ci ay doomu aadama chaque jour mënu ma la ko wax. Boo jaaroon yoonu Mbuur, boo jógee Sindia campement ba Ndakaaru, R 1000 francs lañ ma tuddee. Te ñu bëri nee nañ man dama yàq liggéey, te pourtant dama ci jaamu Yàlla, parce que xamul tax 1000 francs bi arrangé na client bi. Benn man li ma ci wut, da nga wàcc ñaanal ma, client bi dana ma xam, dinaa la xam. Te soo wàccee ëllëg boo amee location wala loo am da nga ma ko wax. Te pourtant ñoom dañuy wàcc ñaanaat ma 100 francs ba 200, ma yëkkatiwaat jox leen. Te pourtant 1000 francs lañ ma jox. Mais lu bon bon bu ma xëyee daw suba balaa ngoon Yàlla jox ma lu ëpp ña nga xam ne ña nga taxaw ca tableau ba la ñuy encaissé, Yàlla jox ma lu ëpp lool. Kon xam nga Yàlla moo fi nekk, kenn amul, Yàlla rek moo am. Nit ki nag bu la Yàlla joxee ndombal tànk, da ngay xool ña mënul nga jàppale leen, bul fekk ña man nga di leen puus ñu dem. Oto yaa ngi nii, man sama oto bii rek laa am, ci laay liggéey, ci laa yor sama kër. Tey fi mu toll nii oto baa nga ne damay fay assurance, am na pièce complet, te ma nga ne gaare. Foo dem ñu ne la oto bi dafa nor, dafa mel ni lu ne ñu wax ko ci. Mais ndax lan? Aw su ma toogee sama waa kër duñ dem. Nee nañ dañuy changé oto yi, mais oto yi am na licence, am na lépp. Bu ñu koy réformer nañ ko changé. Bu ñu ko changé ma am oto bees mel na ñëpp. Mais xoolal ni ma mel, lan moo ko war? Su ma sañoon dawal comme oto bees ni ñëpp di dawalee, mais aw ma ko. Mais nag Yàlla rek a fi nekk, nañ jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Ndogal ku ne lay dal, ku ne lay dal. Ba fi Macky Sall nekkee, mas naa dégg dem na fu mu doon def tournée, accident am. Ndegam président moo def accident, waxuma la ak ñeneen. Avion day daanu, ñaata nit ñoo cay génn àdduna? Am na avion bu fi de bu fi buñ bu ma mosoon dégg ñu ne dafa réer, ñaata doomu aadama ñoo fa nekkoon? Est-ce que ëppul bateau la Joola? Mais loolu lépp day am, dañuy jël lépp teg ko ci loxo Yàlla te ñu góorgóorlu jéem a seet nu ñu oyofalee mbir yi, kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Kenn du dikk tey fekk la ngay liggéey nga ne ko kaay jox ma far force, déedéet. Dañuy daan suñu doole ba amatuñ fuñ jëm. Man fi mu toll nii ma nekk nii nga xam ne li may def nii mënatuma ci kon bu ma gisee gaal gi damay dem de. Sama doom tàggu na ma ne ma papa bu ma bëggee dem, ma ne ko boo gisee gaal gi demal. Te ku manqué junni boo ñëwee taxaw laaj ma, ma mottali la junni. Parce que xamul tax dañ ne dem leen déposer visa. Mais lan moo tax boo demee déposer visa, yow mi moom passeport kenn du la may?
Léegi intermédiaire dikk ni la fay ma 3 millions 500 mbaa 4 millions 500, jël sa passeport jox mu dem ñu may ko visa. Lan mooy ndey yow mi moom passeport bi kenn du la may? Lan la? Léegi yow boo naree fay fële 4 millions 500, tey bu ma gisee gaal gi di fayee ko 200 000, bu ma ko gisee tey jaay sama oto jox sama doom mu dem mbaa ma dugg ca dem, parce que aw ma li ñuy laaj. Ñaata yoon laa dem munoo am. Ma déposé naa visa Belgique. Ba ma déposé, xam nga lan laa wax ne moom laa guitariste 2 ab chauffeur laa. Lan laa xamee guitare nu ñu koy téye, ñu may ma visa Belgique. Ah, mais nañu waxante li fi nekk. Gis nga mbir mi buñ ko waree teg ci yoon te tegul ci yoon te mu mënoo dara. Chauffeur néew doole la, ñun aw xob lañ rek, dañuy ëpp fu ñu kal rek, foofu lañ mën a toog. Nañ jël mbir mi féete la ko ci Yàlla, ñu seet lii yàq, ñu jéem a seet nuñ ko defaree, seet lii defar, ñu jéem koo xëcc bu gën a sakkan.
Dem dikk yi bëgg a dem Touba, ndax du indi impact seen?
Dem dikk yi man du ma ànd ak ñoom, parce que dem dikk yi ba ñu commencé maa ña jëkk a déposé permis. Ba ma demee waa ji, xam nga lu wax: yéen yéenay dawkatu Tamba ak Jawbe. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yéen donc yéen a jar a jox sa biis yi. Mais biis yi ñu koy dawal ñan? Ay chauffeur taxi, ay chauffeur taxi ñoo koy dawal. Amal branlo, boo amul branlo noo koy dawale? Ba ma déposé ñaata ba Dakar dikk ba Sotrac amatul, Dakar Dem Dikk am. Ba léegi ma déposé, kenn musuma woo. Te ña ma doon dawalandool car rapide, gis naa ci ñiy dawal, gis ñiy dawal taxi di ci dawal. Ah, mais lan mooy sens? Mais kenn woowu ma. Yow yaa ngi taxaw ni nii dawkatu Fuuta yeeg dawkatu Casamance yi, dawkatu jawbe yi, ñoom la ñu war a jox oto yi, parce que ñoom ñoo maîtriser àll bi. Nooy def? Man daw def naa tour d'Afrique juróom-ñeenti réew ak oto.